Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan sunu borom jéggal ñi ci barke weer wu tedd bi. Noonu ko Cheikh ma Fari Thiam waxee léegi rek, kon sëñ bi Cheikh ma Fari turandoo maam moom wala kat daf ñoo fàttali ne tey jii mooy bo bisu sëriñ Cheikh Souhaïbou, borom koor, moom léppam koor, Cheikh Souhaïbou. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, te yaakaar naa ko Yàlla fayee li mu liggéey ci lislaam ak li mu liggéey ci Ramadan, loolu rek firndeel la ci jagle gu ko Yàlla jagleel weeru koor, léppam di weeru koor. Fi mu ne ab taalibe fu mu nekk ci àdduna bi daanaka ci ay njariñ yooyu mu def ci Xurratul Ayni ci la ñuy jariñ ci lépp, suñuy tudd ak suñuy ngénteeg suñuy bis yu baax ak suñuy bis yu ñuy moyo, rawatina ci nag bu ci accès ci wàllu keer, ci wàllu tarawih, ñëpp koy fàttaliku Cheikh Souhaïbou. Kon yiw woowu rek bu ko Yàlla fayee, kenn xamul nu toll, waxuma laa nag li mu jàngal ci alquran ak li mu sabab ci ñu am alquran ci njabootu Xaadimu Rasuul ak taalibe yi. Kon ñu nga defal ko, ñu nga joxe dog, ñu ñaanal ko bala ñoo Yàlla dolli ko leer ca barsax Xaadimu Rasuul, yéeg dolli ko ngërëm ridwaan, te Yàlla taas ñu ci barkeem ñun itam, ak ci barkeem alquran ak weer yi nga xam ne weeru alquran.
Mën nañ def benn Fatiha ak Ixlaas benn. Te Mbàkke nee na nit wàcc liggéey.
Waaw.
Lu njëkk gis bu njëkk bi.
Waaw.
Bis bu gën ci moom 11.
Loolu tarka dégg naa.
Kon ñu def Fatiha 11.
Waaw.
Ñu dem salaatu ala nabi bu mag.
D'accord, jërëjëf.
Ñaanal ko bépp jullit bu nekk sax te ñaanal ko
Barka. Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. اللهم بلغ وقرأ وبركة الله على سيدنا محمد اللهم شيخنا وسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد حبيب الله خادم وابنه. اللهم انت في جنة يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di jokk rek ci waxtaanu démb. Tey ñu bëgg a waxtaan nag ci naafila gi nga xam ne moom la ñuy faral di def te di ko def ci saa yu koor jotee, li ñuy wax salaatu tarawih, muy naafila. Naafila yii ñuy def ci weeru koor tarawih la tudd ci arab, ndax naafila moom bu dul weeru koor rek li ngay naafila nga xam ne mooy say awraat, werd rek li ngay jàpp sa kurus, lépp loo dogal sa bopp te du loo far ci yow nga jàpp waxtu wu nekk nga koy def, loolu mooy sa werd. Masalan am na ñoo xam ne julli mooy seen werd guddi gu jot, mel ni Cheikh Abdourahman Lo, werdam moo nekkoon di naafila ñaari rakka alquran ci guddi gi, werdam loolu moo nekkoon werdam. Am na ñoo xam ni dikkar moo nekkoon seen werd, comme laa ilaha illallah, comme Cheikh Ibrahima Fall. Am ñoo xam ne seen wird mooy koor. Am ñoo xam ne seen wird moom mooy dog yi nga xam ne moom la ñuy dog, suyuxu turuq yi di ko jox. Léeg-léeg ñu askanale ko kenn ne wirdu murid wala qaadir wala tijaaniya. Naafila itam, julli gi ngay julli guddi naafila la tudd. Bu dee koor nag moom tarawih la tudd.
Julli la goo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko sunnaal, moo ko sunnaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal. Ndax koor dafa ñëw guddi jot, mu bàyyi ba mu demee nii mu demee ginnaaw gee ba ca kanam, mu daal di génn ci jàkka ji, fekk fi saxaaba yi daal di tàmbalee julli, ñoo tàmbalee ànd ci ginnaaw. Mu julli bala ko soob mu julli, mu daal di dellu ca këram. Julli ñi daal di witar, daal di dem seen yoon. Ci ëllëg sa mu dellusiwaat defaat ko. Soxna Aïcha moom ci xaddis bi mu solo dana ci guddi ga ca topp ba mu ñëwaatee daa fekk jàkka ji fees ba fot. Am na yeneen riwaaya yoo xam ne dañ ne ñetti yoon la ko def, nit ñi nag raj-raj looya fu waay nekk ñëw dinaa filisi nañ koy defee ca Njaaréem ak ca Tuubaa. Bañ ñëwee nag ba jàkka ji fees dell ak mbooloo, mu bañ a génn, génn toog ci biir néegam, génn, nit ñi di xaar ba xaddi daa di dem, mu bàyyi ba fajar mu door a génn. Ba mu génnee julli fajar ba àggal nag, daal ne leen lii ngay xew, li xew bii yëg naa ko, bu leen defee ne yëguma ko. Dëkk bépp a ngi woon ci biir jàkka ji, ñenn ñi ci biti jàkka ji. Waaye bu ma génnoon jiite leen rek dana mujj nekk farata, ni tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee. Su ma génnoon jiite leen kon dana mujj doon farata. Yàlla dana farataat ci yéen julli guddi. Ni nga xamee ne ñetti guddi ñoo nekk daanaka ci bëccëg gi, muy suba geeg tisbaar ak tàkkusaan, da ngeen amaat timis ak gee ak geneen guddi ci biir julli ci geneen guddi boo xam ne farata lay doon te du ngeen ko mën a bàyyi, tey dana dis ci yéen. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, daal di génn ci benn biir nit ñi. Loola itam la wéyee, nangootu koo jullee ci biir mbooloo mi. Yàlla def loola di dox ak biir yonent bi làqu. Seydina Abu Bakr moom itam bi mu ñëwee buy ca loola, xam nga Seydina Abu Bakr ak jamu alquran, dajale gi ñu dajale alquran rek ba ko Seydina Omar proposé, ku nekk xam na ne loolu moom farata la. Dajale alquran mu nekk benn téere, ku nekk xam na ne ci lislaam mënu cee ñàkk, mënu ta ñàkk. Ndax alquran wàcc gi mu wàcc, Yàlla moo wax ne maa ko wàcce, def ko ay étape, ndax moom dafa dajaloo woon xew-xew bu ñëw mu wàcce ab la méngoo xew-xew ba, comme dajale ko lu waajib la, lu war la. Waaye moom mu ne li ko yonent bi dajale wutoon moom du ko dajale. Babacar loolu la wax, nga xam saxaaba yëpp ñoo ànd wax ak moom moo ba doo koo convaincre mu door a nangu ci ñu dajale alquran, ndax booba ragaloon nañu dara manqué, ndax ñu mokkaloon alquran am na ci ñu tàmbale woon di faatu ci biir jihaad yi. Beneen bi ci des mooy Babacar 2 at dong la nekk xalifa, diggante bi mu nekk loolu xaju fi woon, mën nañ ne xaju fi, ndax bi mu nekkee xalifa dafa nekk ci jamono boo xam ne booba lislaam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak demam diis ci jullit ñi ba taluñu dara ci 2 at yooyu. Beneen bi ci des mooy am ci ñi nga xam ñooy murtad yi, ñi nga xam ne dañoo daa yonent daa dem rek ñu daal dina génnaat ci lislaam mel ni ku ko yàkkamti woon. Ñenn ñi jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jëmee moom lislaam fa la war a yem. Ñenn ñi jàpp ne ñoom ña ci ëpp ci ñoom lislaam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee lañ doon jël ci ñoom ci alal di ko jox fuqaraa yi ak di ko indi di ko dugal ci baytu maal muslimin di ko dimbali ko ngir yaatal lislaam muy jihaad yeeg yooyu, loolu impôt la woon te yonent bi jóge na fi, kenn waratu leen koo laaj. Babacar nekk ci loolu di ko jéem a lijjanti par 2 at rek mu noppalu, comme moom tollutoon dara leneen. Jamul alquran day lu mënutoon a ñàkk, Seydina Omar dogu ci, yeneen saxaaba yëpp dogu ci, ñu doon koo gaaw def, waaye moom tollutoon dara ndax fexe ba lislaam ji àndaat, jullit ñi booloowaat nekkaat benn, looloo ko soxaloon. Bi nga xamee ne Seydina Omar ñëw na itam, njaal benam lépp moom itam ci loolu la doon yeggale, boole jullit ñi, tasaare lislaam, te la nekkoon. Bi nga xamee ne nag dem na ba nga xam ne nag li ma ko waxee woon démb ci yëpp yëpp tege na ci loxoom, muy ci jamono boobu buur bi ëpp doole ci jamono. Léegi nag mu delloo si waa sunnas taraawih, mu def sunnas naafila.
Ndax sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo def benn yoon. Bu ko dee def lu baree baree bari musu koo bàyyi, dañ naan sunna mu akkada la, dafa fedd li. Mel ni julli fajar ak witar bii ñu doon def, witar bi ñu mujjee def, wala julli ñaar rakkay suba wala yu demee noonu, tarxib. Bu ko defee benn yoon, léeg-léeg mu def ko, léeg-léeg mu bàyyi ko, dañ naan sunna la rek. Boo xamee da koo def benn yoon képp, mën nañ ne kon mustahab, dañ koo sopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko waaye ko mujj bàyyi. Loolu mooy sharia, mooy lislaam. Noonu la degré jëf yi mel ci lislaam. Loo xam ne Yàlla ko digle, kenn sañu koo bàyyi. Loo xam ne yonent bi moo ko daan def, sunna la, mu dëgër ca lool, mu feddaliku, mu daan ko def di ko bàyyi léeg-léeg, muy sunna, mu def ko benn yoon mu nekk sunna ba tey, bu bañ a feddaliku lool nag ñu naan ko mustahab. Wala sax moo loo xam ne moom daaw ko def, waaye saxaaba yi dañ ko daan def, mu fekkee ko te daawu leen tare, wala mu ci daan bég, mel ndaje yi daan daje ci jàkka ji di jàngalante li demee noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ci bég, mu luy sopp lool. Loolu mooy luy sopp. Te lii nag far yonent bi da koo def benn, ñaar, ñett, ba ca ñeenteel moom mu door ko bàyyi. Kon loolu lu ko gën a nekk sunna amul, muy salaatu tarawih. Loolu nag maa ngi koy wax ci waxeenu koo xam ne dafa wax ne dana ci agsi Seydina Omar moo ko sunnaal. Ndax am na ci ulama yi wax loolu, loolu sax dafa siiw, moo gën a bari lu ñuy wax, lu ñu koy wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli naafila sunnaam la. Seydina Aliyun Ibnu Abi Talibin wax ne mën naa wax ne man maa tax Omar woote salaatu tarawih bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def. Aïcha nee na yonent bi ba mu ko bàyyee dajale, waaye da daan xeemeem lu nit ñi ci ñu koy def. Yonent bi ba mu ko bàyyee woote nu ngeen nit ñi ngir ñu ñëw di ko dajee di ko woo, dafa wax ne waaye nag fu mu toll mi ngi daan wax nit ñi nañ koy def, ku nekk di ko defar sa njaboot sa kër, ñenn ñi nga xam ne yoruñu fa njaboot di ko defar di defar seen bopp. Bis bu set mi ngi ko daan fàttali di wax ci Ramadan: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp kuy naafila guddi Ramadan ngir jëmmi Yàlla, Yàlla dana far say bàkkaar. Xam nga loolu kon bëggu koo dajale rek ngir ñu nekk farata, waaye mi ngi ko daan xemmeem loo tey, mi ngi ko doon def moom soxna Aïcha, njabootam ñëpp mi ngi ko daan def. Yonent bi, soxna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan taxawal guddi Ramadan yëpp, waaye nag bu fukki fan yu mujj yi jógee jotee, daawul may sax nit kër jàmm, nit ñi jàmm. Da daan takk ndiggam di naafila guddi gi yëpp, di yeewaa këram ne leen kenn nelaw nañuy naafila. Da ko daan julli di ko julli loo waa këram ci biir kër gi, waaye nag ngir bañee sonal jullit ñi ak yërëm leen moo tax wootewu ko ci jàkka ji ba noppi nag. Waaye teewul kenn ku nekk mi ngi la ci daan soññ di la wax ne boo ko taxawee day Yàlla dana la te defal li mu lay defal ci boo ko wooralee bëccëg. Koor guddi la ak bëccëg. Yàlla moo ñu may ñuy lekk bëccëg gi ak di jaxasoog guddi gi ak di jaxasoog suñu soxna, waaye xorma ji nga xam ne moom la bëccëg bi am, moom la guddi gi am. Jaamu Yàlla gi am ci bëccëg gi boo ko defee moom ngay am it, boo ko defee ci bëccëg gi, boo ko amee defee ci guddi gi moom ngay am. Seydina Ali ne man la Babacar, man la Seydina Omar dégg moo wax ne dégg naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne Seydina Ali moo wax ne ginnaaw Yàlla maa tax Seydina Omar woote taraawix ci jàkka yi. La tax dafa dégg benn xadis boo xam ne maa ko nettali ne ko maa ko dégg ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey sama yonent bi moo ma ko wax. Yonent bi dafa wax ne bu weeru koor jotee dafa am Yàlla ay malaaka yoo xam ne mi ngi leen bind ñoo nekk ci ron aras. Am na malaaka yoo xam ne daf leen a bind ñu nekk ci ron aras. Aras rek moom mooy mbindeef mi gën a rëy ci lu Yàlla bind. Aras mooy mbindeef mi Yàlla bind mu gën a rëy ci mbindeef yi. Aras ak kursi ak lawh ak qalam ñoom la Yàlla jëkk bind ginnaaw ne bind gi mu bind loo leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aras nag moom mbindeef mi gën a rëy ci li Yàlla bind.
Ci ronam ay malaaka ci nekk yu bare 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 bare. Am na ci malaaka yoo xam ne sax ñoom lay amalatul xars ñoo koy taaw, mooy taawu aras, nga xam ni dañuy mel ni ay kem. Yonent bi nag am na ci ron aras malaaka yoo xam ne ñoom benn paar ruq lañ fa nekk ci biir aras. Barab boobu asira la, asira lañ koy woowe, asira, asira la ñuy woowee barab boobu fi malaaka yi daje ci ron aras. Malaaka yooyee ñoom fañ fay nekk asira lañ koy tuddee. Yonent bi moo ko wax, Seydina Ali moo ñu ko nekk. Asiratul quds lañ koy woowee, asiratul quds. Asira ci arab nag mooy la lal ni ñuy lale jàkka yi. Am na ci ruq boo xam ne nag moom lalul asiratul quds lañ koy woowee, ci biir ci ron aras la nekk. Am na fa malaaka ya fa yu fa nekk yoo xam ne Seydina Ali nee na yonent bi nee na ma seenub lim ku dul Yàlla xamu ko ci bari waay. Seenub lim ku dul Yàlla xamoo ko ci ni ñu baree ñoom, nga xam ne loo wat googa rek lañ leen jagleel ñu toog fa ci asiratul alqudus. Sëñ na Aliou ne yonent bi nee na ma asiratul qudus googu nag leer la ko Yàlla bindee mu fees dell ak leer. Malaaka yam fa jagleel nga xam ne ñoo fay toogee, ñoo fay nekk nag, ñoom dañuy saxoo jaamu Yàlla te duñu noppalu. Yaabuduuna Allaha ibadatan laa yafturuun. Malaaka la yoo xam ne ñoom ci moom araf lañ nekk ci wet gi nga xam ne moom la tuddee asiratul qudus, nga xam ne foofu lépp leer lañ ko liggéeyee, nuuraan leer, niiraan nuur. Ñoom malaaka yooyu du ñu noppalu ci jaamu Yàlla ba leen Yàlla bindee ba léegi mosuñoo noppalu ci Yàlla. Bu ñii di sujjóot, ñii ñu ngay rukoo, ñii di taxaw, ñii di tasbix, ñii di takbiir. Ñuy mbooloo moo xam ne yonent bi nee na ci ni ko Seydina Aliyun solo seenub lim ku dul Yàlla xamoo ko. Bu ñu nekkee ci ron aras ci barab boobu ñu leen fa jagleel muy asiratul qudus di fa jaamu Yàlla nag ba koor ñëw, ak mu jot bu koor ñëwee ñoom ci seen bopp dañuy ñaan Yàlla ne ko nag léegi dañoo bëgg a wàcc ci suuf si, dañoo bëgg a dem ci suuf si. Mooy seen période boo xam ne moom bu doon li kuy liggéey mooy seen waxtu vacances. Ñoom dañuy te seenu lim nag ku dul Yàlla nee nañ xamu ko. Seen Aliou la nekk loolu, nekk loolu. Bu koor ñëwee nag dañuy wàcc ci suuf si. Seydina Aliou nee na yonent bi nee na bu taraawiix jotee, bu naafila jotee, malaaka yooyu dañuy dugg ci jàkka yi, tasaaroo ci biir mbooleem jàkka yi nekk ci adduna bi. Te seenu lim limu nit ñi xam nañ ko, te ñoom seenu lim kenn xamul nuñ toll. Te diiru koor gi nag bu naafila jotee dañuy dugg ci jàkka yi ci adduna bi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom malaaka yooyee ku leen laal wala ñoom ñu laal la, ku leen laal yow saw yaram nga laalanteeg malaaka yooyu, wala ñoom malaaka yooyu ñoom ñoo la laal. Xam nga dafa mel ne ci amin mu ne bu imaam waxatee wala daalin di leen wax amin, ndax malaaka yi nekk ci jàkka ji day wax amin. Te ku sama amin ànd ak aminu malaaka ngeen daje ngeen waxandoo, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar. Mooy Yàlla yonent bi moo wax loolu. Nee na bu ñuy julli jàkka day am ay malaaka yu nekk ci biir jàkka ji ñoom itam di déglu. Bu ma imaam ne wala daalin na ngeen wax ne amin, ndax ku sa amin dajeeg ima aminu malaaka ma dendoon ak yow ngeen waxandoo ko, Yàlla dalay jéggal say bàkkaar. Ñoom ñooñu tam dañuy dugg ci biir jàkka yi nag ñu di jaxasoog nit ñi, di seetaan ni julli di jaami Yàlla yi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo Yàlla ak di naafila ci biir guddi weeru koor. Su ko defee nag bu ñuy dugg ak a génn ci biir jàkka yi, ku seen yaram laal sa seen yaram wala sa ñoom ci seen bopp seen yaram laal sa yaram, yonent bi nee na da nga am saadatan la shaqawata ba'daha, da nga texe te dootoo texee di. Saadatan la shaqawata ba'daha, saadatan la yashqa ba'daha abadan. Loolu la imam Ali wax. Bu ñuy naafila malaaka yooyu nekk ci xasiratul quds ñaan seen borom ne leen te kenn xamul seen lim nu mu toll. Bu weeru koor ñoom guddi lañuy xaar ba nit ñi naafila ñuy dugg ci jàkka yi. Bu ñuy duggee ci jàkka yi nag ku laal seenu yaram wala seenu yaram laal saw yaram, yow da nga texe texe goo xam ni dootoo texee di ba abadan. Imam Ali moo wax loolu ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko.
Nee na bi ma ko waxee Omar, mu ne toq ci nopp Omar daal nelaw. Lool yi nag ku ñu ci gën a yey amul. Ñun saxaaba yi nga xam ñoo àndaan ak yonent bi xeex lislaam ba mu taxaw, du ñu bàyyi ba ëllëg jullit yay ñëw di dugg ci jàkka yi di fa naafila, loola di ñu koy am te ñun duñ ko am. Kon maa ñun ñoo ci gën a yey ñëpp. Kon sunna si fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon moom laay dekkliwaat. Daal di woo xëy woo jullit ñëpp, dal leen nañ leen daje ci jàkka ja. Koor jot ñu daal di tàmbalee woote, ñu tàmbalee tarawih. Lii Seydina Ali nee na maa sabab yonent bi dañ Seydina Omar woote julli tarawih, dajale ko, dajale nit ñi ci jàkka yi. Ñu ne Seydina Ali mi nga xam ne moo wax loolu, benn bis génn na xaraja bi mu nekk xalifa, génn na fekk jàkk yëpp di rek alquran, ñëpp di nii ñu def. Boo demoon tey Makiya wala nga demoon Njaare wala Touba, nee na bi mu génnee dégg jàkk yëpp di riir ak alquran, jàkk yëpp di yii di naafile, nii di bee di naafile, to yëpp di jàng alquran ci guddi gi. Mu ne nawwara allahu qabla Omar, yàlla yàlla leeral bàmmeelu Omar, ndax lii tey lislaam moo ko sabab. Nii jàkka yi alquran di ni leeree ci guddi koor, Seydina Omar ko sabab. Moom Seydina Aliyu daal ne yàlla na yàlla leeral xabru Seydina Omar. Nettali nañ ne Seydina Ousmane ci boppam nettali na ne dégg na Aliyun ne ci guddi boobu ci xilaafaam la moom Seydina Ousmane, mu ne maa dégg Aliyun, Seydina Ousmane ne maa dégg Aliyun benn bis ñuy dox ci biir dëkk bi, jàkk yëpp di riir ak alquran, lamp yëpp di tàkk ci guddi gi. Mu ne yàlla na yàlla leeral bàmmeelu Omar, yàlla ko yàlla lolli leer ca fa mu ne. Xoolal ni dëkk bi leere, alquran di ji fépp te moo ko sabab. Kon nga xam sunna sa loo xam ne Seydina Omar da koo dekkali, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu ñi nga xam ne ci woo ko mujjee ci xulafaa raasidiin, ñoom ñëpp ta'yiid ko, ànd ceeg moom, mboolem saxaaba yi fi nekkoon ànd ak moom daan ko defandoo. Ñu ne Seydina Aliyun moom ci bopp moom solo na ne man allaqa fi baytin min buyutillahi qindilan lam yazal almalaikatu yastaghfiruna lahu wa tusalli alayhim wa hum 70,000 malak hatta yatfa'u dhalika alqindil. Mu ne Alioune Ousmane nee na Alioune bi waxee loolu, lamp yëpp jàkka yi bu guddee bu wasaana julli gee rek fay ko lëndëm gi ñun bu ko defee kenn ku nekk koor, kenn du ko xam ne lu dul koor. Mu ne xoolal yiw wii Seydina Omar defal nit ñi, ndax lamp yi jàkk yëpp a ngi tàkk. Te yow maa déggaat yonent bi ne képp ku jël ab lamp wo lonk ko ci jàkka, malaaka yi danañu la ñaanal di la jéggulul li feeg lamp baa nga fay tàkk. Te kat malaaka ya lay lim ya nga xam ne ñooy ànd di la ñaanal ak di la jéggulul ba li feeg lamp bay fay, 70,000 malaaka la ñuy doon, 70,000. Moo fay ci fay facture courant ndox yu jàkkaak lu lépp ci lay dugg, ndax booba lampe Colma rek la wala lampe pétrole nga jënd ko la yonent la Seydina Ali wax ne moo dégg yonent bi ne nga wékk ko ci jàkka muy tàkk, li fekk lampe bay leeral jàkka ja, 70,000 malaaka ñooy toog di la wër lampe bi di la jéggulul, ñii di julli ci yoon di la ñaanal ba keroog lampe bay fay. Mooy xoolal xéwal ji nga xam ne ñii taal lampe ci seen jàkka yi loolu la ñu am, te kenn waral ko dudul Seydina Omar. Kon yal na yàlla leeral bàmmeelu Seydina Omar. Abu Dharr al-Ghifari di firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan naafila, du Omar moom moo ko sabab wala moo ko woote wala dara, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal te daana ko def. Hadis bee ma wax mu ñetti fan yooyu mu def, Aïcha nettali na ko, ñeneen nettali nañ ko, waaye Abu Dharr al-Ghifari wax na sax yeneen bis yoo xam ne yonent bi dajale na leen naafila ci biir julli tarawih ci biir jàkkaam. Abu Dharr dafa wax ne sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam falamma kaanat laylatu thalitha wal ishrin qaama fa salla binna hatta bada thuluth al-layl. Daanañ nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci koor. Benn bis bi ñu agsee ci guddi 23, guddi 23, 23, nee na nag dafa far daal continuer ba daanaka Un tiers guddi gi yëpp dem, un tiers guddi gi yëpp mu julli ko moom. Danaan julli gee teg ci wetu 20 rakka, ñu ku nekk dem saw yoon. Bi ñu àggee ci 23 nag, Abu Dharr al-Ghifari yi moo ko nettali, nee na mu julli ba ceer guddi gi yëpp dem, nga xam ne julli na ba waxtu wi ñu nekk wala ba ci kanam mu julli rek ñu topp. Summa lamma kaana laylatu rabia wal ishruun lam yaxruj ilayna. Bi nga xamee ne 24 jot na, muy guddi ga ca topp, ñu koy xaar, defe ne day ñëw, far ñëw de julliwut, mu ñëw toog julliwut. 24e nuit julliwut. Mooy li ma doon wax rek ngir bañ mu faratawoo ci julli ñi. Boo noppee danaa wax ñu seetlu ci lim yi nga xam ne nag moom la julli ak lim yi mu julliwut. 24 julliwut, 23 la julli ba ceer guddi gi xaj, 24 mu ñëw julliwut, julliwut, jiitewut tarawih. Falamma kaana laylatu xaamisa wal ishruun, bi ñu demee ba ci 25e jour ba muy def la ca toppaat, xaraja wa salla bina hatta mada satru layl. Ba 25e nuit mu daal di ñëw guddi, mu ñëw jullee ñun far ba guddi gi xaaj. Xam nga bee ceer bi la julli woon. 25e nuit muy 25eelu guddee gi nag, moom daa jullee ñun ba guddi gi xaaj, ba julli gi xaaj ba ay minuit quelque muy julli rek, mu door ñoo libéré ñu dem, ñu mu door nga bàyyi. Falamma qulna lahu law sallayta lana hadihi la kaana xasanan. Ñu ne ko waaw, biig day génnoo boo ñëw, ñu ne xaaroon nañ la te muy Laylatul rabi'a solo, ah te boo julli woon dana baax, defoon nañ danañ julli, ñu toog rek nga toog rek. Yonent bi ne leen innahu man qaama maa al imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layl. Xanaa xamoon ni maay seen imaam, ku toog ak imaam muy wax ak yow di la waar di la soññ ba jóg di dem, la fa toogoon julli la, waaye julliwul nag, jiitewu leen. Mu ne leen li ngeen fi toogoon bu leen jàpp leen naa neen julliwu leen, julliwu ma la, jiitewu ma leen naafila, ku nekk dem sa doon def sa witar daal di tëdd, bu leen jàpp ne daa neen. Imaam ku toog ak moom waxtu wa nga toog ak moom julli la ba keroog muy dem di la fa bàyyi wala ngay dem sa yoon, yaa ngi ci biir julli. Loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye taxul mu julli jiite leen guddi googu. Loolu di guddi 26 bi laa wax. Mu ne fa lamma kaana laylatu saabia wal ishruun, ba nga xam ne nag dem nañ nag ba guddi 27e, muy guddi 27. Xaama binaa wa jamaa ahlahu, dañoo dajale ñun ñëpp ba noppi boole yeewaale waa këram. Ñeen ne leen jóg leen yéen ñëpp ñu ñëw. Wa sala binna hatta xashina an yafuutana falaax, muy julli di julli ba ngay ba ñu yaakaar ne falaax danañu rëcc, xéewal gi danañ ko ñàkk. Ñu ne lan mooy xéewal gi? Mooy xët. Ndax ñu wax hayya ala salaat, hayya ala falaax, asalaatu xayrun mina nawm, yaakaar nañ ne sax boobu dana jot. Muy julli rek, kon daal julli guddi yëpp far. Xaw bu njëkk ga mooy salaatu wa isruun, daal julli ceer bi. Xamee xamsa wa isruun muy 25, muy julli motte bi. Bi demee nag saabia wal isruun, 27e nuit, guddi gi, nee na mu da caa boole yee waa këram ne leen ñëw leen ci jàkka ji, ñu ñëw. Aba Zarr al-Ghifari yi moo ko nekk, nee na mu julli daanaka guddi gépp, julli na bañ yaakaar ne danañ salaatu te du noppi, mooy kon da julli guddi gépp. Xoolal adat yooyu mu wax nag, lim yooyu mu wax ne Aba Zarr ne ñoom la julli, yeneen ya mu bàyyi ko, lim yooyu yëpp boroom xam-xam yi am na ku ci wax ne mooy Laylatul qadar. 23, 25, 27 moo muy guddi gi nga xam ne sax fara moo la faraan ne julli far yeewaa këram. Ñu ëpp sax Ibnu Abbas ci la ànd, Tijaan yi moom rek la ñuy def ñoom, moom ñàpp dañ ne moom mooy Laylatul qadar. Lim boobu boo ko xoolee mi ngi nii, da ngay gis 21, 23 ngi nii, 25 ngi nii, 27 ngi nii. Ci guddi yi nga xam ne bu dajeeg mu sëñ bi moom la wax te lakkasu niyatin joojee 23 la wax, bàyyi 24, bàyyi 26, jël 25, bàyyi 26, jël 27. Mooy guddi yi nga xam ne ñoom la ulama yi ñëpp dëppoo ci ne Laylatul qadar du ko génn. Moom ñu Aba Zarr wax ne ba ñu nekkee moom bu jullee tey, bu subaa ñu defe day julli du bàyyi, bu deewaatee mu julliwaat, jàpp na dat ya 23 la ak 25, ga ca gën a gam ca gën a sonn nag muy 27e ba muy guddi 27.
Te guddi yooyu ulama yi ku ci nekk am nañu Aliyun ak Aïcha, ku ci def am na ci ku dat boo jàpp ne boo bii mooy Laylatul Qadr. Kon loolu moom mooy ak tarawih, muy julli naafila. Ñu sopp ci lool lii ñu def nag muy mbooloo mbooloo mbooloo, sopp nañ ko ci lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, dajale nit ñi, julli na ak ñoom ñetti yoon ba mu fi jógee. Saxaaba yi ginnaaw Babacar ca lañu sax, dañ ko sopp lool ñu ci dajale nit ñi di ci julli ngir xadiisu Aliyun bi nga xam ne moom la nekkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu soppee di ci jàng te di ko wax ca kaw. Tàmbali gi nag mooy guddi gi nga xam ne ca la koor tàmbalee, muy bu ñu séenee weer nga gis ko wala bu ñu amee fanweer. Guddi googu moo ko njëkk, moo ci njëkk ci guddi naafila, ndax guddi googu mooy guddi moo ca la guddi weeru koor tàmbalee. Nii ñu koy defee itam lañ koy defee fépp, ginnaaw farata yëpp lay doon, ginnaaw julli gee. Mooy njëkk itam safaak witar, mooy njëkk wit, diggante witar ak gee lañ koy def. Am na ñu koy yeexe, am ñu ko cay toftal. Saxaaba yi ak am na ci ñoo xam dañ ko daan yeexe loolu muy tarawih. 20 rakkaa itam mooy da ca gën, ndax Aïcha dafa wax ne musuma gis yonent bi julli guddi lu ëpp 20 rakkaa, mooy fukki sëlmal. Fukki rakka, fukki rakka du noonu la ñu ngi koy jullee ci fépp rek, fukki rakka juróomi sëlmal, du noonu la, ak safa witar. Loolu mooy xam su tarwixaat rek, xam su tarwixaat mooy juróomi sëlmal, ñaari rakkaa yu rek moom la ñuy wax tarwix, mu nekk xam su tarwixaat di juróomi sëlmal. Sopp nañ ci lool tam xatmatul Qur'an, muy ñu ciy jàng al Qur'an. Loola itam la tax ñu boole ko ca moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bu koor masaana jot Jibril day ñëw ñuy fàttalante alquran moom la li mu njëkkoon a wàcce ba mu mokkaloon ko ba noppi, mu ciy jaaraat, ma ciy jaaraat, ñu koy muraajaa, ñu koy réviser. Koor bu jot Jibril day ñëw ñuy réviser waat maak moom alquran. Moo tax bu ulama yi fokk ko lool bu koor ñëwee itam ñuy réviser waat alquran ci jàkka yi, di ko boole ak naafile gi, di ko naafila. La ca toppaat itam su ko defee ñi nga xam ne ñooy jullit ñi di déggaat aaya yeeg waaraate yeeg digle yeeg tare yi nga xam ne moom la Yàlla wax ci alquran, loolu lañ ci jublu. Benn xatmu itam lañ ciy def, ñaari xatmu wala lu ko ëpp itam wala bàyyi dañ ko sib, ndax lañuy ragal mu diis ci jullit ñi. Te taraawiix mu xadisu Muaas ibn Jabal ba daal di delsi lam mu waxoon Muaas ne ko ndax yéen a fi nekk di fitnaal nit ñi ba nga xam ne dafa julli naafila goo xam ne daa yàgg, ndax naafila jaamu Yàlla la, waaye nag def ko ba nit ñi toq itam des ko tere. Kon loolu rek mooy wane ne sabata tarawih bi sunnati. Tarawih moom kenn mënu laa wax ne kenn na ko sos ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne mooy Tabaski ak Koreek mbooleem julli sunna yi, noonu la naafila itam muy nekkee tarawih di sunna soo xam ne rot na ci mbooleem saxiixayni yi, Buxaari ak Muslim. Ni ko Buxaari yi waxe, dafa wax ne bi ko yonent bi yonent bi génn ba waxtu jot, bi mu génnee dafa wax ne damaa ragal xashyata an tufrada alaykum, damaa ragal Yàlla farataal ci yéen. Noonu la ko Buxaari waxee. Muslim moom dafa wax ne tufradu alaykum salaata leyl fa taajizu anha, damay ragal bu ma ñu génnee Yàlla farataal ci yéen julli guddi, te bu ngeen bu boobaa dootu leen ko attan, ndax julli bëccëg moo gën a nelaw ba xaaj guddi nga war a jóg, war a jàpp, war a julli, tëddaat nelaw, kon boobaa dana diis ci lool. Mais julli bëccëg yi dañuy faat, waxuma la julli goo xam ne da ngay nelaw ba jóg jógaat di ko julli. Julli fajar rek gis nga ni mu diisee ci julli ñi, bari na ñoo xam ne ngir ñu julli ko rek jafe na, jafe na. Suñ ko boole woon nag julli goo xam ne moo ko gën a nekk ci ginnaaw, mel ni julli 23 3 heures de matin, kon lu muy def? Kon mën nga ne daanaka lépp ci julli ñu ko julli, te farata moom farata.
Ulama yi ne la tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu mel ni sunna yëpp di tabaski ak kori di ko def faw, menn mbir rek la wax la yonent bi layee, la ko layale mooy damaa ragal ñu farataal ko ci yéen. Moo tax bi nga xamee ne Omar ñëw na, nga xam ne farataal ak de waral ak yooyu moom jeex na, ndax yonent bi rek moo koy def. Wax yu rek moo daan jóge ci Yàlla ñëw farataal dara, yonent bi nekk bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo mën a farataal dara. Kon la teewoon ñu mën koo continuer sunna soosu muy ragal mu nekk farata amatu, ndax yonent bi nekkatu fi, Jibril wàccatu. Kon ñu daal di yeesalaat sunna sa, delloo si waat. Kon loolu la ci Seydina Omar def. Mi ngi mel ni bind hadis. Bind hadis dañ ko daan aay ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobu ñu ngi bind alquran, te dañoo bañoon yonent bi wax ay waxi boppam ñu bind ko, waxi Yàlla ñëw di wax yu yonent bi waxaat ko ñu bind ko. Bu subaa ñu jël waxi Yàlla, jël waxi yonent bi, jaxase ko, hadis yi dugg ci biir alquran te kenn dootu ko mën a génne. Ndax gis nga hadis rek bi mu baree, ulama yi dañ ko toppataat mën nga ne daanaka deux tiers yëpp dañ ko génne wàcc. Yii ñu naan daa daif du dara, ñii ñu naan ah taxu koo dëgër lool, yii ñu naan ah rafetlu nañ ko de, lii nag ñu naan wér na ceeng. Léegi nag yooyu yëpp nag bu bëggoon nag nekk ci biir kaamil bi, ñuy lijjanti nuñ ko génnee, loola mooy gën a nekk fop problème. Te kon li dal sunu kaamil yi mooy li dal nasaraan yi. Kon bu boobaa kon jullit dañ teqalikoo, mu am kaamilu waa France ak kaamilu waa Afrique ak kaamil boo xam ne dafa dëkk Iran ak bu nekk Saoudi, ku nekk yor sa kaamil di la ngar la ngar, mel ni Loga ak Macce ak yeneen injil yi ngay dégg. Ñu tare nag ku bind wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis, benn hadis bu ñu daan bind amul. Yàlla def fa ñoo xam ne dañu Yàlla da leen a may ci mokkal hadis, ku mel ni Abdurahman ibn Saxr, ñu naan ko Aba Hurayra, ak soxna Aïcha mi nga xam ne moo dëkk ak yonent bi sax, ak Aliyun. Lu yonent bi wax rek mokkal nañ, xam nañ ko, jàpp nañ ko. Comme gis nga li ba ma dalee wax ba léegi dama naan Aliyu nee na. Ba alquran ña nga xam ne ñoom ñoo ko mokkaloon di kaang yi ñu ngi fi woon bañ ko bindee ba dajale ko ba noppi nag, ñu dem ba saxaaba yi jeex, taabi'un ñi tàmbalee ñëw nag, mu ña ca toppaat, génération ba ca toppaat, Abdullah Abdu Omar ibn Abdul Aziz muy buur bu maandu bu baax boobu diglee ne nañ dajalewaat nag léegi xadis balaa ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ko mokkaloon dañuy dem. Su ko defee ñi am ñeneen ñoo xam ne jubuñu ñëw di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu lañ tàmbalee bind xadis. Kon mi nga xamee ne mawaani di tere ñu dajale jullit ñi ci jàkka yi, yonent bi ragal mu nekk farata wala ñu jàppee ko farata képp moo taxoon yonent bi nekkatu fi, Jibril wàcceetu, farata moom mënatut a am. Omar delloo si waat sunna si, ndax la ca nekk ci aw yiw ak la ca nekk ci ak baax ak teraanga. Ñi nga xam ne dañ koy weddi di masa wax ne sunna weddi wuñ ko, waaye dañoo bëgg a wax saxal ne sunna Seydina Omar, dañuy wax ne Omar dafa woo Ubay ibn Kaab wa Tamim ad-Daari, ñoom ñaar la woo ne leen na ngeen taxawee jàkka ji naafile gi nga xam ne yonent bi naafile muy tarawee. Ñoom loolu lañ wax. Omar Ubay ibn Kaab la woo ak Tamim ad-Daari ne leen jiite leen ma jàkka ji taraweex, bu nit ñi jul ada woote bi rek nañu ñëw ngeen jiite leen 10 rakka ak safa witar. Nee na benn bés ñu koy def, Seydina Omar génn ci këram di topp dëkk bi noonu mu ko daan def, dégg jëkk jàkka ji fees del, ñoom ñaari ulama yu borom xam-xam yu mag yooyu di jiite saxaaba yeeg seenu njaboot ñuy naafila. Omar daal ne ni'mal bidaatu haadihi, bidaa yi day bi ci dàq te gën ci mooy bidaa bi. Ñoom la ñuy wax, ñu ne Seydina Omar wax loolu ci làmmiñu boppam. Ñu ne wérut, ndax bu doon Seydina Omar dafa wax ne ni'matu bidaa mooy loo xam ne defuñu ko woon ci jamono yonent bi, dees koo sos, bu ko Omar sosee bu ko keneen sosee nag ci yem, waaye yonent bi def ko woon. Omar mun ko wax loolu te wóor ko ne yonent bi def na ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenteel bu mu bàyyi ko, wala sax même bu dul benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mos na koo def rek ci hadis bu wér boo xam ne Soxna Aïcha nettali na ko, Buxaari Muslim solo nañ ko. Aba Darrin Xafaari nettali ñetti julli yi nga xam ne moom la julli ci guddi yi mujj ci Ramadan. Yonent bi mënut a def dara te lu mu fekkee ñu def ko rek sunna la, waxuma la loolu loo xam ne def na ko ñetti yoon ci la Aïcha nettali ak ñetti yoon yoo xam ne Abu Darrin Xafaari moo ko nettali. Kon mënut a nekk sunna su Omar.
Sëy munta nekk te Seydina Omar di wax ne ni'mal bidaatu haadihi, loolu ay wax la rek, loolu dëgëru, daif la. Yàlla rek a xam. Yàlla na Yàlla saxal ci baax, Yàlla na Yàlla saxal ci njub, Yàlla na Yàlla dimbalee ay koor yi koor yi koor ñu mën koo fekke te mën a taxawal guddi yi, woor bëccëg yi, amul nangu ñu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.